Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu sax nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarala gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci xew-xew bi nga xam ne moo xew ci réew mi fan yi rek, muy accident boo xamante ni bu triste la, bu metti la, bu tiis la, bu yéeme la, bu garaaw la, boo xamante ni nag accident ku ci nekk xam na ne ndogal ak suñ borom daf cay laal, ndax ñooñee faatu, Yàlla moo waxoon ne seen bis bis boobu lay yem. Ànd ak loola lépp nag, xam na ne am na yu ciy bokk yoo xamante ni dëgg la, dina sabab ab accident. Ni nga xam ne dina sabab nit mbir day sabab moytu dara, waaye dina am mbir moo xam day sabab mbir am dara, accident am. Mbir yenn yi nag day am na ci loo xam ne moo sabab accident am. Bokk nañ bi ñu defee itit, nee nañ am na ñu amul woon permis, am na ñu amul woon di dawal, am na ci oto yoo xam seeni pneu baaxut, am na ci ñoo xam seen assurance. Yooyu yëpp wax nañ ko. Yooyu yëpp nag day wane ne jalgati luwaa la ak sart yu nu tëral cim réew. Yooyu nag du dellu ci kenn lu dul ñi yore woon wàllu réew mi ci lay dellu, ndax ñoom lañu jox suñuy tëli ak sunu xaalis ngir ñu defaral nu, ngir ñu sàmmal nu sunu sécurité. Bokk na ci accident bi, bi mu amee, président jóge ni fii dem fa. Bi mu demee, mu def jaale, def discours, wax ne def na dëy 3 fan yoo xamante ni dëy la, dañ koy dëjal. Li ci gaañu, nombre bi daanaka ba léegi kenn mënu koo xam, wala buñ ko xamee leerut ci bopp askan wi. Dañ lay wax ne la tey 40, suba ñu ne la 45, ñii ne la 80, ñii ne la nangam, lim boo xamante ni sut fenn. Loolu nag, bi président demee mu wax ne def na 3 fan dëy. Benn bi ci des, ñi nga xam ne ñoo fi gaañu la, jox na leen 200 millions. Beneen bi ci desaat, mu wax ne nanu gaaw jël ay décision yoo xamante ni dina tax accident yi wàññeeku. Bokkoon na ca sart ya, ñu ne porte bagage yi dañ koy dindi, ba am na ñu tàmbali woon di dindi. Ñu ne à part de 23 heures kenn dootu dawalati. Beneen bi ci desaat, ñu wax ne waa oto yi ñu leen di Versailles yi day deñ, dañuy ñëw def compte xawma visite xawma lan Dakar. Yooyu yëpp décision yoo xamante ni dañ ko jël ci jël moo xam ne kenn xamul. Ñu ngi nii ñu ne reculé waat nañ ci, deltuwaat nañ ci ginnaaw. Te état loolu baaxut ci moom. État warut di jël ay décision ba noppi di ci reculer. Dëgg la, lu ñuy xalaat ci àdduna di ko xalaat sut kenn waru koo téye benn place, mais nag bala nga ko jël nga def sa étude bu mag a mag a mag, waaye étude boo xamante ay fan nga ko def, woowoo ñi nga xam ne ñoo bokk ci secteur yooyu, ku ci nekk jox la say version ak say solution. Waaye da ngaa jikki-jikki rek tëju lalu sa benn lël yaag sa ñoo xamante ni amuñu compétence wala xamuñu dëgg-dëgg xam-xam ba ñu taxaw jël seeni décision, ñu dikk ña décision yi dal seen kaw, ñoom ñu reculer, ñu wax leen ne leen loolu mënul nekk, ngeen reculer waat. Loolu baaxut ci état. État dafa am décision yu muy jël, bu ko xasee jël dafa yu ci bari daf ko wala kii wax ne ñi pono yi dootu fi ñëwatee, pono yi dañ koy interdit, pono yi màggat. Yooyu yëpp sababuwut accident. Accident li koy sabab ndogalu Yàlla bokk na ci ak yi. Beneen bi ci des, man li may kii wax dëgg Yàlla, ñu bari di laaj ñi li nit ñi gën a soxla ne Mansour Faye mi dafa war a wàcc, ndax bi kee jëlee kee gis naa ñu koy laaj Mame Mbaye Niang, mu ne bokkul, ndax lii dafa aju ci ministère bi te lee ajuwut ci ministère bi. Nga xam ne ñoom ba léegi dañ ñuy foy décision boo xamante ni daal état bi jëlu ko, ñoom dañu ciy nekk di ci wër-wërloo. Bu nu jël ñu rafetal ko, bu nu jëlut ñu kiyal na ko. Tey bu fekkoon wàcce nañ Mansour Faye, buñ ko ci question danaa loolu c'est normal, mais bi nga xamee ne jëluñu benn décision ci seen Mansour Faye, daf koy wutal aw yeneen lay. Mais ñii ñoom li xale yi di wax kan lañ yëpp.
Sénégalais yi la ñuy fontoo nii, ay bakkan di wadd, ay alal, alal ji. Barki démb ñu ngi leen di topp ci alal joo xam ne dañ ko sàcc, kenn xamul nu mu toll ci ay milliards. Ba ñu génn fi ne sunuy milliards du rees, ñu nuy dikk di nu wax yi. Beneen bi ci des, defe ngeen ne sëñ bi nag lii xel nangu na ko, maanaam 200 millions ci ñu faatu, ñenn ñi cent nangam ñoo xamante ni dañoo yor ay blessé. Am na ci ñoo xam 100 millions yi sax, 200 millions yi mënu leen a faj boo moytu seen blessé. Ñu dikk di leen jox ay 100 millions. Barki démb ay footballkat ñëw fi, ñu dindi ñaata millions jox leen ko. Ñoom ñi ku ci nekk yor su compte banque yoo xamante ni ci si xaalis sénégalais la. Ay sénégalais nekk ci problème bi, ñii moor, ñii boo demee seen kër fa lay doxe tas, ndax ka yore woon kër ga faatu na. Am na ñoo xamante ni ñii ay jirim leen, seen jëkkër faatu na, ñii seen baay faatu na, ñii seen doom ji yaakaaroon faatu na, ñële seen nangam, ñu dikk 200 millions di leen ko jox. Te barki dem footballkat yi fi ñëw di football, ñu jox leen nangami million wala nangami milliard dugg ci. Mennam sëñ Murtala, sëñ Muntaxa dong lan dégg fi ne dindi na 40 millions joxe ko. Ana borom xaalis yi nekk Sénégal? Ana borom xaalis yi nga xam ne ñoom dañoo waroon def déclaration ne nanu taxawu ñi, na ñëpp génne xaalis ñu taxawu leen, defal leen ket. Ah, xaalis boobu noppee ñu seet ñin moor nun leen mën a dimbalee seen njaboot. Ñenn ñi ci des nga xam ne dañoo wéradi te xamuñu la seen blessé yooyu lan moo koy faj ak yooyu, xaalis boobu ñu jël ko kii leen ko. Def ngeen ne lii kii na. Beneen bi ci des, journaliste yi tamit nga xam ne benn information boo ci am buy leer amul. Ñoom au lieu ñu dem gëstu ji information yi, mais ci ak fépp fexe ba def étude boo xamante ni wala maanaam gëstu boo xam da ngay mën a jox nit ñi information bu leer nañ, mais rien que du yéen doon wax ne fii bi mbas mi ñëwee barki démb boo njaay li chiffre bi état bi doon joxe du chiffre bu baax. Bu dee 4 fële, bu dee 10 dañ ko daan gomfale, ñu ne la 20. Loolu kay comme xam nga ne ñii di joxe information bi buñ la ko joxee danañ la ko wàññil wala ñu yokkal la ko. Yéen du ngeen dem wuti information bu leer ngeen jox ko askan wi, mais tëju ci seeni bureau, tëju ci seen rédaction, bu nu dikkee ngeen dikk ne nangam moor na fa. Yenn yi sax ci ay nit ngeen koy jële. Loolu mooy journaliste wala du journaliste? Beneen bi ci des mooy décision yooyu ñu waxoon yi yëpp deltuwaat nañ ci ginnaaw. Te li ko waral, li waral deltuwaat ginnaaw bi mooy décision yi dafa baaxul. Bi nu waxtaanee ak ñi ci maîtrise, ñi ko maîtriser xam nañ ne baaxul. Ñu toll ni nag ñu leen di dénk am réew ñoo xamante ni boo jëlee décision tey mën nga ci génnaat, décision yi ngay jël mën na bañ a baax, doo ci xam yan conséquence moo ci mën a fekkaat ak. Ndax nit ki bala ngaa jël décision bi da ngay xool lor ji ak njariñ li lan moo ci ëpp. Su lor ji ëppee nga bàyyiwaat ko, su njariñ li ëppee nga jël ko. Sàngara sax bi ñu koy aaye danoo dem ba ci yàgg ñuy xool ne sàngara kat mën nañ koo aaye ndànk-ndànk, booy julli bu julli bëgg a jot bul ko naan. Ñu dem ba ci yàgg ñu gis ne sàngara daal lor gi moo ëpp, ñu daal di koy aaye définitivement. Réew mi daal moom da ngay mujj waaru. Borom xaalis yi nañ génne xaalis ñu dimbali ñii. Lii accident bi fi am mësut am. Fii ngeen di toog ba yeneen réew dikk di participer, yeneen i dikk di participer, ngeen mujj am kersa yéen borom alal yi ak yéen ñi sénégalais yi. Génn leen seen xaalis bi ñu def ko ci ñii nga xam ne ay mbokk jullit lan, ay mbokk wala bundu ñenn ñi mbokk jullit lan, ñenn ñi leneen, waaye lu nu mënee doon ay doomu aadama nga ca. Ña faatu ñu soutenir seen njaboot, ñi nga xam ne faatu wunu danoo am blessé ñu soutenir leen, ndax am na ci ñoom boo moytu seen blessé, boo moytuwut foofa la ñuy jóge seen avenir yàqu, àdduna ak yàqu. Te am na ci li ma wax 100 millions, 200 millions mën na dëj, mën na am na ci ñuy am blessé yoo xam ne leen cay fere dina ëpp 200 millions. Ñu dindi lu toll ci ay quatre cinquante nangam moor, ñu dindi ñenn ñi blessé, ñuy dindi ay 200 000 di leen ko jox, 200 millions. Loolu tuuti na si trop. Te boo demoon seen compte banque la fa nekk ci milliard, kenn kenn xamul nu mu toll, kenn kenn xamul nu mu toll. Réew mi daal vraiment da ngay mujj ne réew mu trompé nit ñi la. Da ngay wax sax ne man su ma yëgoon du ma juddoo Sénégal, ndax lii fi nekk da ngay mujj yenn saa yi da ngay xalaat loolu. Réew mu àgg ci coono bu metti bu mel nii, triste bu mel nii, ñenn ñi nekk ay buur, ñenn ñi nekk ay baadolo yoo xam ne jégg na dayoo, di foye nit ñi ci foogoo xam ne kenn xamul nu mu doon. Ñu ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine te may nu wërsëgu yaatu, booleel nu ci mujj gu rafet. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo.
Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.